Mënoo sax julli si yonent bi. Yonent Yàlla salaa salaam dafa gën, du ay caaxaan, dafa gën. Te gën bi dëgg la, dañ koy dund. Billaahi perte maa lay wax lu garaaw. Léegi nag kooku mbaaxam googu noonu nee na góor jigéen dañ ko war a rey, te kooku lu mu wax Yàlla ko wax. Ku gën a baax Yàlla?
Kenn.
Kon nag na Sénégalais yi réglé te jël seeni disposition te wax état du Sénégal ni on les a à l'œil, ñi ngi leen di xool ci dossier homosexuel yi ñu jàpp. Parce que nag doomu Sénégal yëpp a yem, attaqué wuñu kenn, amuñu problème ak kenn. Ku ci nekkoon, Yàlla na la ci Yàlla génne nga tuub nekk ci leneen. Waaye ku ci nekk di ko dëggal, dinañ dal sa kaw, dal ci kaw ku leen di dooleel, dal ci kaw xanaa nga nëbbatu. Mais kuy fësal, ñun kuy fësal dañuy dal sa kaw, mais dina may ñu nag ñu laal kuy nëbbatu. Du ñu nekk nag ci nit di ko amputé wala ñu koy taxal loo xam ne moom fësalu ko. Mais nag xoolal, il faut que les Sénégalais arrêtent, nañ jël seen responsabilité. Réew mi fi mu toll nii, il faut Sénégalais jël seen responsabilité. Le Sénégal va très très mal, ah. Politique bi jëluñu seen responsabilité de, jëluñu seen responsabilité. Diomaye, wax naa la ko, le mort il dort, il est mort.
Ah, il est vivant. Il faut pas dire.
Il est Vivant.
Bien vivant.
Kuy dund day yëngu di wax.
Mais mi ngi yëngatu.
Jëfi ku wax la kuy wax.
Mu ngi def ci suuf.
Mais moo tax mu dee.
Mi ngi joxe Mi ngi joxe ay
Ku dee ci suuf lañ koy suul muy def. Ñi dee ñi ngi ci suuf si, ci suuf lay def. Moom laa la wax te loolu mooy dëgg. Diomaye, il est mort. Li muy def yëfi ku mort la. Te ki mu bàyyi responsabilité te ñoom ñaar ñëpp a yem. Man amul kenn, foofu rek laa bëgg waxee loolu. Léegi nag man je m'adresse pas aux députés, waxatuma ak politique yi, peuple sénégalais bi laay waxal. Jóg leen ngeen jël seen responsabilité, ndax kenn muccul ci lii, kenn muccu ci. Xam nga fu feebar bi egg, xam nga yan problème moo am, xam nga fan la Sénégal jëm. Kenn jugul. Enseignement, système d'éducation Sénégal, jàpp nañ keroog fan yee benn professeur boo xam ne ci biir leçon bi daf ci def di expliquer xale yi homosexuel bi ñuy wax famille, xeetu famille yi, mu boole ci homosexuel. Xale bi moo koy jàng si papam, jékki-jékki ne ko: mais yow la ngay jàng ni famille lu ci homosexuel di def? Système d'enseignement au Sénégal, jug leen, toogaay bi doy na.
D'accord, nga fàttali seen itinéraire ci seen manifestation.
Merci. Léegi nag dañuy def une manifestation, une grande mobilisation, sitting pacifique, di ñaxtu lépp loo xamante ni justice la, injustice la bu am Sénégal.
Man li ma sol ni lay sol su may ñëw incha Allah, ndax Saint-Valentin la.
Ñun nag suñu Saint-Valentin la, mais suñu mbëggeel ci Sénégal la, suñu patriotisme, amour. Xam nga dañuy jàngal gars yi la mooy patriote au vrai sens du mot. Mooy mbëggeel, bëgg sa réew. Mu yàqu ci sida nga jug rayante ko, mu yàqu ci homosexuel nga jug rayante ko, mu yàqu ci ay valeur nga jug rayante ko, mu yàqu ci république bi nga jug rayante ko. Pas topp benn waay rek di ko topp ba mu yóbbu la safara, déedéet. Oustaz Assane Seck nekkatul oustaz, dama ko dégg quoi, mu naan non, affaire homosexuel mën nañ bàyyi ba ci kanam, jarul ñu koy yàq, mën nañ jël suñu temps di défendre kenn. Xam moom dafa dofee ci kaso bi, moom bi ñu nekkee prison dafa dofee ci kaso bi quoi. Dama ko yërëm, dama yërëm politique fi mu yóbbu nit, dem ba jël waxu yoon Yàlla Muhammad jël ko teg ko ne dem jël waxu Ousmane Sonko di ko défendre pour défendre benn nit, nga teggi alxuraan. Moo tax Yàlla dafa doy waar. Le 14 incha Allah, de 14 heures à 20 heures.
Kaay nag yéen a ngi wër kër yi rek di yëgale.
Waaw, dañuy dem si tous les hommes politiques, c'est-à-dire ñun tribune la ñuy may homme politique yi. Ñun démocratie lañ bëgg mu ñoŋ.
Mais pourquoi demu leen ci waa Pastef yi?
Ñun fi ñu dem yëpp Pastef yi, bon, en réalité man gisuma fa lu sax ñu war fa dem.
Ah, parce que ci xeex bi la ñu bokk, ay jullit lañ.
Parce que dañuy non, mais yemul rek si loolu. Xeex bi c'est pas seulement l'homosexualité, injustice. Te li ñuy carte ëpp ñoom ñoo ko def. Ñoom ils ont trahi le peuple. Li ñu promettoon ñi ñi defuñ ko, li ñu waxoon ñi defuñ ko. Léegi nag ñun Ousmane Sonko ba mu nekkee ci jafe-jafe di dund injustice, dañoo demoon këram. Man damaa demoon këram seeti ko, toog ñu taxaw, mu def, mu wax, ma wax, ñu def discours, ñu filmé ñu. Ma ne dañ koy jàppale, dañ koy taxaw, parce que maa jàppoon dañ koy toj. Loolu lañ nekk di defaat rek. Ñun justice, ñun peuple bi lañ àndal, ànduñoo kenn. Mais opposition kenn du ñu bàyyi kenn di ko affaiblir. Boo affaiblir opposition, da ngay néewal doole institution yi, da ngay néewal doole constitution bi, ndax Ablaye Wade moo dugal ci constitution Sénégal opposition, moo ko ci def. Dafa bokk ci constitution Sénégal. Moo tax de 20 heures à Penda à 20 non de ok 14 heures à 20 heures, ñu ngi woo ñëpp. Tribune la ñuy may képp ku am looy naqaru, étudiant ñiy xeex homosexualité.
Déposé ngeen seen autorisation?
Injustice Yàgg na, injustice, ah, injustice bi sur toutes ses formes na. Booy bi dee nii, étudiant bi, ça fait mal au cœur.
Oui, lu metti.
Maanaam lépp lu ñu ñaxtu Sénégal, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw taxaw jàkkaarloo ak ñoom. La libération de Farba Ngom bi immédiat, bracelet yi ñu takkal ay Lat Diop, takkal ko ay Pape Malick Ndour, parce que mën na nekk maire Guinguinéo, nga dem Guinguinéo di campagne, jël Pape Malick ñu yeew ko Ndakaaru, takkal ko Ameth Ndoye. Ameth Ndoye mën a nekk maire Diamniadio, yow nga dem nga sëy nit di la campagne.
Ameth Ndoye du nekk meeru fenn.
Waaw, mais Ameth Ndoye sa xarit la wala
Du kon déedéet, du sama xarit.
Ah de waaw, Ameth mere nga Ameth de.
Meeru fan? Yow da nga neex.
Da nga mere Ameth.
Mais mën na ko nekk.
Du ko nekk.
Yow ki nekk maire Mais non, bàyyi loolu nag.
Yem ci chronique yi rek.
Xoolal ki nekk, xam nga ki nekk maire Guinguinéo, non du Guinguinéo, nu mu tudd, Diamniadio. Ki nekk maire Sébi Xotaan du moins, ki nekk maire Sébi Xotaan, mais kooku est-ce que xam nga ne Pastef la bokk te kenn xamu ko? Sébi, boo duggee Sébi, macha Allah, neel Ameth Ndoye, kër Ameth Ndoye rek, wala nga ni léegi kër maire bi. Léegi nag moo xam su ko gouver su nekkee maire lan la fay def.
Ka nekkoon maire bi de moo koy nekkaat.
Waaw, mais yow lan la ni?
Loolu moom dama ci xas.
Waaw, léegi Pape Malick Ndour dañ ko takkal bracelet pour lan? Li ñuy wax na ñun les bracelets de la mauvaise conscience, parce que ay wax lu dul dëgg lañ bëgg a dëggal. Tey Farba Ngom ci kaso bi, Moustapha Diop ñu téye ko ci kaso bi, maire Louga la, élection locale la ngi ñëw. Est-ce que loolu moo taxoon ñu jox leen bracelet yi? Kaso bii nga xam ne dafa fees dell, ñuy wax pour ñu surpopulation carcérale bi moo taxoon ñu defar bracelet yi. Kaso baa ngi xat, fees dell, feebar yi fees fa dell. Kaso baa ngi ne ñi ne dugal fa ay góor jigéen, ñu naan dañoo feebar, te benn tondeuse dañuy watee kaso bi yëpp. Ku ñu jàpp, bu ñu la futee teg la ay benn tondeuse dañuy watee kaso bi yëpp. C'est-à-dire Sénégal doy na waar de.
D'accord, di nuyu waale internet yi nga xam depuis tout à l'heure ñu ngi scotché.
Donc ñu ngi invité toute la presse Penda. Ñu ngi leen invité foofu.
Invité waale tamit internet yi.
Ñu ngi invité ñëpp, internet yi connecté ñëpp, na ñëpp ñëw. Ñu ñaxtu li nga xam ne moo nekk fee. Dem nañ nag ci tous les leaders politiques, dem ci société civile bi, seeti ñoom Alioune Tine, ñëpp lañ seeti. Seeti leader politique yi ñëpp pour ñu taxaw fa wan leen ni ñi fi nekkoon démb doon xeex flambeau ba ñu yor, ñun ñu ngi ko yor ba tey, ñun peuple lañ àndal.
D'accord.
Wasalaatu wasalaam rasulullah.
D'accord, ñu ngi nuyu Fallou Diouf, Absali, Papis Diop, Mamoura Aydara Caché 2580, ñu ngi leen di nuyu, Fadel 7913, yéen ñëpp gis nañu seen.
Benn nañ bàyyi président amical yi ñu jàpp waay.
Ci sa waaw, oui, loolu.
Maa ngi bëggee grand président Jami Sénégal, Ibrahima Diop. Depuis Paris, maa ngi koy ziar, grand bu diñ la. Di ko ziar bu baax a baax, xam-xam bi dama koy anytime ne guddee ne ko del ñëw, grand, ñëw leen ngeen dimbali Sénégal.
D'accord, Moustapha Ndongo, ñu ngi lay nuyu yéen ñëpp, gis nañ seen commentaires yi, cœur yi et tout, ñu ngi leen di sant boobu. Ñaaw Fall, jërë ngeen jëf ci qualité bi ngeen ànd ak programme bi Sénégal 7 TV, rawatina suñu ndaje bi. Ndaje bi nag dafa mel ni tey la ko gars yi gën a bëgg de. Est-ce que kon duñ koy indi léegi dorénavant jeudi à partir de heure bi? Après ngeen xool, ngeen kii, ngeen bàyyil ma ay commentaires comme ça ñu mën a wax. Yéen moom yéen lay topp, su ngeen waxee ñu déplacé ko, ñu déplacé ko, su ngeen waxee ñu bàyyi ko mardi, ñu bàyyi ko mardi. Waaye Karim daa doy waar de, bés bu nekk ak fi muy fël, te day ñëw naan la muxtaar bi dafay romb. Nañ émission balaa muxtaar bi nii muxtaar bi rombagul.
Non mais instant yow 15 heures lañ commencé, dama jël lañ jul tisbaar ba pare ñu ñëw 15 heures. Léegi fi ne nii 16 heures mooy soog a jot, def nañ une heure de temps. C'est-à-dire par exemple léegi su mën nañ tawal ba ci kanam, xam nga maa ngi bëggee monsieur Diop depuis Paris, maa ngi koy siyaar.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Waa ju baax la def, maa ngi lay bëggee bu baax, mon frère, mon frère.
Doo ko invité ci manifestation mu ñëw?
Day ñëw moom, day ñëw, day ñëw. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, xam naa.
Problème bu rëy la am Europe ak kii ak góor jigéen ñi.
Man xam nga lu ma neex si nit, man xam nga man damay wax ne nit boo ne nit daa baax, ah yow wékk ko ci diine rek. Man ki diineem ay valeur diine moo ma neex si moom.
Dëgg la de.
Maa ngi koy béggee bu baax, di ko ñaan yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin. Donc di leen remercier, di remercier tuuti mu nekkoon ci xarala gi, la rédaction de Sénégal.
En tout cas ñi ngi woo Sénégal yëpp quoi. Ku bëgg am plus de renseignement daal, xam nga ñu ngi wax, mun nga woote ci 77 810 17 45, plus de par rapport.
Xanaa numéro Mamadou Cissé la kooku?
Non, du Mamadou Cissé, numéro mouvement bi, sama numéro man mii la. Numéro Mamadou Cissé, numéro Mamadou Cissé mi ngi nii.
Kan, c'est bon.
Xaaral ma joxaat numéro Mamadou Cissé.
Waaw.
Pour képp koo xam bëgg nga am plus de renseignement, da ngay def 77 599 35 22. Ku mën a participer ci organisation bi, boo amee sa Wave, sa 10 dërëm, sa 2 dërëm. Numéro Pape Mamadou Cissé bi 77 599 35 22. Am na Wave.
D'accord.
Ngeen envoyé ci participer ci barrière, participer, participer, parce que dañ koy def pour le Sénégal.
Am na solo.
Jërë ngeen jëf, wasalaam rasul.
Jërëjëf Abdou Karim Gueye Xrum Xax, c'était votre émission du jour. Di leen jox di daje ëllëg ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.